Jëm ci mbirum Ousmane Sonko, sama xarit la, sama doomu ndey la. Li ñu ko teg jaaruwut, naqarlu nan ko, ñaawlu nan ko, te ñi ngi xeex lépp lu ñu man pour ñu dindi ko ci saayir ak ci baatin, parce que nag lu ëpp tuuru, ndax nii ñu koy def defuñu ko kenn ci réew mi, malgré que jàppuñu ko, waaye daanaka li ñu ko def ak jàppa yam, parce que boo mënta génn sa kër, kenn mënu laa seet si. Su boobaa yaakaar naa ni yaa ku nekk kaso yéen a yam. Ndax lii firnde bi, man mii di wax ak yow, bi ma jokkoo ak moom ni ko dinaa la yónnee xaru Tabaski, damaa demande Antoine Diome autorisation pour yóbbu ko, mais tontuwuma sax. Loolu moo lay wan ni la xañ nañ ko tey li nga xamante ni moom la ko waroon def, muy dem julli ji ak njabootam. Depuis ba nga xamante ni def nañ ko léebale, ëpp na daal ki weer ak ay fan, mënut a dem Ziguinchor pour liggéey si meeram. Kooku ku ko ñaawlawul, ku ko naqarluwul, doo gor. Ak lu ma wuute wuute si yenn kàddu yi ci ay communication, ak lu ma wuute wuute ak moom ci naqar wi ma am yëpp te gisuma ko sama côté, waaye man fa ma nekkoon laa nekk, muy askan wee ma ñor, te lu ñu koy def si askan wi la bokk moom, te jàpp naa ne bokk na si moom ñi ma war a jiite ëllëg, nga xam ne man maa war a nekk seen président. Kon yaakaar naa ne loolu dinaa ko wax parce que si askan wi la bokk. Kon maa ngi ñaan état Sénégal mu jël ay responsabilités, comme moom nee na, état bi nee na ci kàddu ministre de la justice, Ousmane Sonko am na condamnation 200 ferme, waaye nee na am na ñu bari ñu am ay condamnation ferme yoo xam ne kenn jàpp leen. Kon mooy wane Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, kenn du ko jàpp, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne am nañ condamnation ferme di dox ci biir dëkk bi, demuñu kaso, te dafay am jurisprudence boo xam ne day am. Am nañu CREI yi condamné woon ferme la leen condamné, ñu ngi dox seen soxla, kenn jàpp leen. Te ministre de la justice démb ci commission bi leeral na ko, nee na bu fekkente ni maanaam justice pare na, procureur de la république mooy apprécier ba xam. Appréciation bi ma gis nag bu procureur de la république ak état bi mooy xam na ni Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee lenn mën naa moo tax kenn du ko jàpp. Maa ngi dalal xelu askan yépp ni leen Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, waaye ñii ñu koy def aussi tegul ci yoon. Parce que nag programme Macky Sall moom la mu doon wax rek lay continuer, mooy man de dinaa dem waaye dinaa ko yóbbaale. Kon yóbbaale googu moom la bëgg a def, waaye ñu ñëpp nañu taxaw jom ak population bi lànk loolu, parce que nag ñun kenn duñu tànnal kan moo ñu jiite ëllëg lu dul sénégalais yi. Te sénégalais yi ku ne xam na ni Ousmane Sonko dugg na ci seen xol, te ndaw la, am na procès. Procès boobu mu yore, ñi ko si bëgg te topp ko si du ñu seetaan ñoom ak ñun ñi nga xamante ni dañuy xeex pour dëgg ak démocratie ñuy baare procès boobu noonu. Moo tax man en tant que candidat Soppi ak doomu daara dinaa def tout tout ba ñu dindi li nga xam mooy bouclier boobu nag mu def ay soxlaam, te incha allah dana nekk candidat 2024 bu neexee yàlla moom. Waaye bu nekk candidat maa koy gagné, parce que man la nit ñi gën a bëgg. Ñu jëm si li nga xamante ni moo jëm ci samay mbiru bopp ak sama programme, comme ni ko Demba waxe, dama tëgg benn programme boo xam ni jëmmi nit la. Nit nag mooy réew. Nit juróomi cër la am, moo tax ma jël sama programme 1 5 5 la. Benn mandat de 5 ans, 5 programme. 5 programme nag mu lay jëm mooy dama jël bopp am nu mu ko tuddee, jël ñaar loxo yi, loxo bu ne ma am nu ma ko tuddee, jël ñaar tànk yi, tànk bu ne ma am nu ma ko tuddee. Ndax bopp bi ci la xam-xam nekk, ci laa tëgg lépp loo xamante ni moo jëm ci réforme universitaire, xam-xam, mbirum yooyu yëpp ci foofu laa ko dugal. Leen si nag bu ma ko waxee damay bañ gaa yi sàcc ko, mais ma jël benn loxo nijoor bi am nu mu ko tuddee, jël benn loxo càmm am nu mu ko tuddee, jël ñaari tànk suuf yi am nu mu ko tuddee. Mas ngeen a gis ni réew bu dox nit a koy doxal. Xam nga nit mooy doxal réew, te pour nga defar réew da ngay defar nit. Loolu moo tax programme bi nit la. Nit kooku nag danañu ko wax incha allah, décortiquer ko, invité ñëpp ci benn maanaam panel boo xam ne ñëpp koy fekk, boroom xam-xam yi fan yi di ñëw bala ñoo def suñu plénière yi, suñu congrès bi incha allah bi nga xam ne ñu ngi koy waaj ci mois de août bi. Mais bi yoon dañ ko bëgg a defee Mbàkke, parce que damaa jàpp ni Mbàkke lu tax ñu bëgg ko faa defee, comme que man doomu daar la, te bi ñuy samp mouvement bi Dakar lañ ko sampe woon. Kon waa Mbàkke ak waa Touba yépp dañoo réclamer waat Pour ñu indi la ñu def foofu congrès bi, incha Allah daañu ko def ci mois de août bi. Bu ñu jàppee date bi, dañ ko annoncé, ñëpp xam ko, ñu xam ne congrès investir bi, ñi nga xam ne mooy waa mouvement bi ak ay parti politique yi ñu àndal ak ay société civile ak ñoo xamante ni maanaam dañoo yëg yeneen i mouvement mu toll ci 45, ñoom ñëpp adhéré nañ suñu procès bi tudd une grande coalition pour def li nga xamante ni mooy investir pour candidat Cheikh Abdou Bara Dolly 2024. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa doon wax. Li si topp nag mooy di ñaawlu bu baax taxawaay bi état bi am jëme ko ci baykat yi, ndax nawet bi tàmbali na, baykat yi amuñu jiw, fournisseurs yi fayuñu leen, amuñu engrais, ba pare gis ñu ko ñuy waxal. Yaa problème. Loolu yaakaar naa ni ñu ñëpp tey war nañoo xam ni pour réew mi dem dafay am maanaam développement agricole boo xamante moom la ñuy war a proposer. Mais tey jii kenn amatul yaakaar ci réew mi, moo tax ka situation bi toll fi ñu toll nii. Kon daal, en tout cas wax nañ ci liñ loolu, taxawaay bi dañ ko continuer di alerter ñëpp. Suba la ñuy wote li nga xam mooy procès bi, modification code pénal bi suba lañ koy def, modification constitution bi ci article 29 bi suba lañ koy def, incha Allah, à 10 heures assemblée. Danañ si wax lañ si war a def wax, danañ si def ay amendement aussi. Li nga xam moo jëm si code électoral bi, nee nañu duñu ko mën a defandoo parce que il faut que ñu wote li nga xam moo jëm ci mbirum constitution bi ba am 4 fan wala 5 fan ba président de la République promulgué ba pare, ñu doog a indiwaat li nga xam mooy beneen loi bi jëm ci modification code électoral article 28 et 9 pour ki nga xamante ni Karim Wade ak Khalifa ba mën a bokk ci élection yi. Loolu tamit bu ñu koy def, dañ si taxaw taxawaay bu am solo boo xam ni article 57 bi nga xamante ni Aly Ngouille Ndiaye moo ko fi indi woon, dugal ko ci léegi pour nga nekk candidat da ngay nekk électeur. Su boobaa daan ko def amendement ngir Ousmane Sonko mën a nekk candidat pour mën a laaj ci baatu réew mi 2024, incha Allah. Loolu mooy li nga xam moom la ñu ñor, moo ñu ñor, loolu lañ bëgg, parce que nag waruñoo àgg foo xamante ne Macky Sall mooy sempi kenn naan kii mooy bokk, kenn mooy bokk. Na ñëpp bokk laaju baatu réew mi, ku ëllëg ku réew mi jox bopp ñu ànd see yow. Te man jàpp naa ni Macky Sall nii mu def ba njuuy ñi nga xam ñoom la àndal ci bëgg-bëggu ñu mu àndaloon, dañ leen njuuy ci affaire Ousmane Sonko, parce que man xam naa lu wér ni Macky Sall du impose Ousmane Sonko pour mu nekk candidat. Loolu nag bu ma ko waxee na ma ko xamee woon ci moom du def troisième mandat, noonu laa xamee loolu. Waaye mënugul wax dara, ndax fi mu toll nii Ousmane Sonko amul benn dossier boo xamante ni tey budul dossier diffamation bi ñu koy tuumaal ci Mame Mbaye Niang, te boobu sotteegul, te loolu rek waru ko mën a tax mu nekk candidat. Dossier beneen bi nga ko tuumaal ci 200 yi, nee naa leen du dugg kaso. Dossier nag boo xam ne duggul kaso, tëjuñu la, condamnation la boo xamante ni teguwul ci yoon. Yaakaar naa ne su boobaa kenn mun laa imposer ba nga nekk candidat. Loolu nag mi si loxo population bi, askan wi nga xamante ni ñoom ñoo moom seen réew daal. Bu ñu nangoo Macky Sall tànnal leen, su boobaa man dinaa gàddaay Sénégal dem wut fu ma dëkk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Non, c'est bon. Voilà.
Bon.